Thiandé, ma ne ko wax dëgg Yàlla, ne serait-ce que ñu toogoon ni xoolante rek génn dem, je crois que doyoon na sëkk. Parce que tey jii nii, toogaay bii nii bari na loo xam ne mii tey jii nit ñi dinañ ko fàttaliku, nit ñi dinañ ko xoolaat, surtout les périodes de récréation yi nga xam ne moom lañ doon àndandoo di ko def dans les écoles. Donc lii, wax dëgg Yàlla, ku mu doyul dara duutu la doy. Donc ñuy wax rek ne wax comme ni ma ko waxee léegi, Yàlla dogal na imaam mu ngi ci suñu biir. Bala ñuy sori fenn, dinañ ko jox kàddu gi mu joxe ñaax ñu, wax ñu li nga xam ni moo war a nekk suñu toogaay fii tey. Nag ñépp xam nañ li nga xam ni moo ñu fi dajale. Yàlla dafa dogal, bala ñuy dugg ci loolu, ma def d'abord ce qu'on appelle la lecture du chronogramme. Bu ma liiree chronogramme bi ba pare, ba nit ñi xam exactement, après nag dinañu def une petite introduction, jox imam mu ñaax ñu. Suñu paree, ñu commencé dérouler programme bi.
Nañu Yàlla nangul jotaay bi. Képp ku fi teew, yal na la Yàlla jéggal say bàkkaar, yal na Yàlla saafara jàngoro yi, yal na Yàlla faj aajo yi, yal na Yàlla yërëm way dawi jullit yi, yal na Yàlla boole sunuy xol ñu ànd nekk benn. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñépp, di leen wax ne am nañu mbégte lool ngir teewe jotaay bu ni mel, ndax jotaay bu noble la. Liggéey bi ñu dëgmal, liggéey bu noble la, soxla ay nit yu noble. Yoof nag moo tànnal boppam ne yéen ñi ci période bii di ñëw, yéen la soxla pour ngeen liggéeyal ko liggéey bu noble boobu. Lépp noblesse la. Donc liggéey la boo xam ne junj naa ci fan yële passé ne lii nga xam ne moom la ñuy xaar ci Fray Yoff du dara lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la bu rëy, ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne nit ñi, mbindeef yi sax la wax, alxalqu mooy mbindeef yi, iyaalullahi, njabooti Yàlla lañ. Wa ahabbuhum ilallahi, ki Yàlla gën a bëgg nag ci njabootam mooy anfaauhum li iyaalihi, ki ëpp njariñ ci njabootam. Kon ku jóg ngir liggéeyal askan, xamal ne yaa ngi dëgmal jaamu Yàlla bu rëy. Foofu nag, toujours bu ma fa tolloo, sama xel day dellu ci sagesse su mag ñi nga xam ne période bi nga xam ne moom la ñuy tànne kuy dugg ci Fray Yoff, période bu doy waar la, boo xam ne yaa ngi ci diggante tàggoog sa askan, fekk ji sa borom. Ndax yonent bi nee ne sama askan, de manière générale, seen dund mu ngi jeex ci diggante 60 ans ba 70 ans. Moom ci boppam 63 ans rek la dund. Kon mag ñi bu ñu tànnee période boobu na la liggéeyal si nag sa askan, foofu njàng bu rëy mu nga foofu. Kon ku wax jaamu Yàlla nag, da ngay wax xam-xam. War nga xam liñ lay doyee ci Fray Yoff lan la. War nga wax jëf. Boo xamee nga doog a jëf. Jëf bu jotee, maanaam liggéey bi, kenn ku ne la ñuy xaar ci yow, saa yu jotee rek nga taxaw ci. Ñetteel bi mooy sellal jëf ji, te mooy nga def ko ngir Yàlla, bu ko def ngir intérêt àdduna wala intérêt leneen. Bëgguma dugg ci détail, waaye junja doy na. Loolu nag lañ ciy dimbali Xamante bi déjà am na, walhamdulillah, muy at taaruf. Li taarafu boobu, Yàlla dimbali na société lébu ñaare, ñoom ñéppay xamante. Xamante nag su amee, day jur nag yërëmante, ndax bu ñu dajee ba xamante rek, manquement yi kenn ku nekk day daldi feeñ. Ku ne yërëm sa moroom, xam ne lii dal sa moroom ba mu ñàkk nangam, yow moo la dal, ma lii la dal ba nangam amuloo ko, moo dal sa moroom. Yërmande juddu. Bu yërmande juddoo nag, solidarité day ñëw, dimbalante, jàppalante, ndax yërmande moo lay poussé nga jàppale sa moroom. Jàppalante boobu su amee nag, muy wa taawanu alal birri wa taqwa, su amee jàppale boobu bokk na ci li ñu dax daje tey, muy shura, te mooy lépp lu nu bëgg sumba rek ñu waxtaane ko. Wa amruhum shura baynahum. Su ko defee loolu su amee nag, dimbalante boobu nga xam ne waxtaan ba jubboo, dégg nga, laayante biir ba gindeeku, yooyu su amee mooy indi nag li ñuy wax ak taxaabub, te mooy cofeel day daldi suuxatu ci xol yi. Ndax ku yëg ne kii mu ngi lay dimbali rek, automatiquement da nga koy sopp. Ndimbal fu mu jógee, soppante de, fu mu amee, soppante day am. Soppante boobu nag moo ne ci xol yi. Xol yi bu ñu bëggante, loolu mooy bennoo bi Yàlla bëgg ci jaam yi. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Jël nuyoo bi teg ko ci imam Moustapha Samb mi, mu joxal ma ko ay imam yëpp. Bu ma jógee foofu nag, maa ngi gërëm di sant ñi nga xamante ñoo yor aada ak cosaan, tàmbalee ko ci Adja Binta ak Ablaye Fall. Comme ni ñu ko waxee rek, ku liir kii bi di nga gis ne jaar nañ foofu ci ñoom, ku nekk waxtaan ak ñoom. Beneen bi, may gërëm di sant ñi nga xamante ne mooy chambre yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Yoff, tàmbalee ko ci kuréel ak Yoff, conseil des notables, magi Yoff, jàmbiri Yoff ak fare Yoff. Bu ma jógee foofu, di gërëm di sant ki Xalifa wax na ko léegi, la mairie ak APEXI. Vraiment jàppal nañu ci guddi ak bëccëg. Lépp loo xamante ni soxla naa ko, mu xamante ni ñun dañ koy aajowoo rek, ñoom taxaw nañu ci. Beneen bi, may gërëm tam toute la classe, classe gi yëpp, li ko dalee Tongoor ba Laayeen, ma leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi. Chaque mardi fi lañ daan daje, surtout ci weeru koor wi ak nu mu méttee, mais ñëpp dañ daan bàyyi seeni soxla ñëw taxaw ci mbir. Léeg-léeg nag jàppante am, mais yëpp yëpp cadre defar la woon. Mais buñ fi laa jógee, ñu nekkaat ci jàmm ak salaam. Xam naa kàddu yi du gudda, li ma bëggoon a wax yëpp Xalifa Mbay wax na ko, mais nag damay ñaaxaat mbooloo mi, assemblée bi, Yàlla na nga def ci jàmm ak salaam, tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ci ndox mu sedd guy ba képp kenn bañ ci gis seen bopp. Ñu Yàlla may ñu, ñu àggale suñu sago. Maa ngi daanal ñëpp jàmm ak salaam, ñu delluwaat suñu kër jàmm ak salaam. Te képp kuñ fi jox ab cër, na nga xam ne Yàlla moo la ko cëralee, te nga xam ne li ngay def nii du gis sa boppam ngir Yoff la. Parce que tamit Yàlla day wax si Alxuraan ne xaasabu anfusakum qabla an tuxaasabu, na ngeen régler seen bopp avant ñu régler leen. Te tamit beneen tamit xadis bi, kullukum raayin wala kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kon nag loolu dafa jar a bàyyi xel, parce que ku fi jël engagement ne da nga bëgg a liggéey dëkk bi, bu si gis sa bopp, gisal njariñu Yoff, nga jiitalal njariñu Yoff, mais bu gisal sa njariñ te nga dundal am frais gi, mais bul dundee si frais gi, bu seet loo ci am. Fexeel daal ba incha Allah suñuy mag ñi fa ñu tegoon seen tànk, on va faire le maximum jéem atteindre suñu objectif. Li ñuy xaar nag bari na, mais dafa laaj engagement ak détermination. Naam, départ bi nit ñi dinañ bari lool, waaye mujj gi ay ñaari ñetti, mais nañ fexe ba quartier bu ne noyau ba nga xamante ne moo ko tënk, ñu am engagement ba fexe mu bañ am kenn ko wàññeeku. Man daal loolu laa leen ñaax, ñu xam ne li ñu def nii tey suñuy mag jaaroon nañu foofu. Xëñ na nag ñu bari am nañ yaakaar si ñun, mais loolu nañ ko jëfee. Loolu daal laay dénku sama classe gi yëpp, li ko dalee Tongoor ba Laayeen, lii nga xamante ne ñu ngi koy sumba tey jii, Yàlla may ñu si ndam ak ndam, may Yàlla ñu may fekk ak tal ba ñu àggal si jàmm ak salaam. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
15 décembre 2025, Au centre d'incubation Jaraaf Issa Mbengue de Yoff. Cette réunion inaugurale a permis aux membres de la classe d'engager une réflexion collective sur les enjeux de la future prise de mandat, des missions fondamentales des FRAI, ainsi que les objectifs stratégiques à poursuivre au regard des exigences de la commune, de la coutume et des réalités actuelles de la communauté. À l'issue de cette concertation, il a été décidé de mettre en place un comité de pilotage appuyé par un secrétariat renforcé avec pour mission essentielle de préparer l'installation des futurs FRAI, d'identifier les priorités de la future mandature, d'organiser les concertations nécessaires avec les différentes autorités et structures communautaires et de proposer les bases d'une gouvernance cohérente, inclusive et conforme aux valeurs de Yoff. Dans cette dynamique, Khalifa Ababacar Mbaye a été désigné comme communicateur principal de la classe. Le COPIL a ainsi élaboré une feuille de route structurée, centrée sur une série de rencontres avec les autorités coutumières, religieuses, administratives, municipales, les chambres communautaires ainsi que l'association des délégués de quartier en vue de recueillir leurs prières, orientations, conseils et accompagnement pour la réussite du mandat à venir. Parallèlement à cette démarche de consultation, le comité de pilotage a également conduit un important travail de formalisation des instruments de gouvernance des futurs FRAI Yoff de la classe 62-66. Ce travail a abouti à l'élaboration de documents de référence destinés à encadrer l'exercice du mandat, notamment le règlement intérieur et la charte de gouvernance et d'éthique. Ces textes ont ensuite fait l'objet d'un atelier, Assemblée générale de validation, organisé afin de permettre à l'ensemble des membres de la classe de se les approprier, d'y apporter leurs observations et de les adopter dans un esprit de consensus et de responsabilité collective. Initialement, l'installation du futur FRAI était envisagée pour le début du mois de juin. Toutefois, à la lumière des recommandations formulées par certaines autorités coutumières qui ont insisté sur l'importance d'éviter une prise de mandat en période d'hivernage, le COPIL a procédé à un réaménagement du calendrier initial en ramenant l'échéance de l'installation au plus tard le 31 mars. Ce réajustement, bien qu'opportun et conforme aux orientations reçues, a toutefois eu pour conséquence de réduire le temps de mise en œuvre de certaines activités préparatoires jugées importantes. En particulier, plusieurs ateliers stratégiques initialement prévus dans le planning de départ ont dû être reportés ou différés afin de respecter l'objectif d'une installation dans le courant du mois de mars. Il est ainsi recommandé que ces ateliers, qui conservent toute leur pertinence pour la consolidation de l'action future des FRAI, soient repris et organisés par le futur comité directeur dans le cadre de son plan d'action. Alors, je ne voulais pas faire de commentaires, mais dans le document, li ñuy développé fii yëpp mu ngi foofu ci biir. Donc je veux seulement lire, après Moussa traduire quoi. On peut faire des commentaires, mais vraiment je veux m'en passer quoi. Ah, Le comité s'est réuni régulièrement chaque mardi ici au centre d'incubation Jaraaf Issa Mbengue, gracieusement mis à la disposition de l'APEXI. Les travaux se sont déroulés dans un climat globalement marqué par la liberté d'expression, le respect mutuel et la recherche de consensus. Même si certains échanges ont parfois été particulièrement soutenus, grâce à la sagesse et à la retenue de plusieurs membres, l'esprit de dialogue et de cohésion a pu être préservé tout au long du processus. Néanmoins, l'expérience a également permis de relever certaines limites dans le fonctionnement interne du COPIL. Une relative lenteur dans la prise de décision occasionnant parfois des retards dans l'exécution des activités et des débats prolongés. Ce constat constitue un enseignement utile pour l'avenir et appelle à une amélioration des mécanismes de gouvernance, de coordination et d'efficacité au sein du futur comité directeur. Dans l'ensemble, la majorité des rencontres prévues dans le planning révisé a pu être effectivement tenue. Elles ont permis de recueillir des orientations majeures et des recommandations substantielles en vue des installations réussies et d'un mandat utile à la communauté. Parmi les principales recommandations formulées, il convient de retenir notamment une nécessité de préserver et renforcer l'unité interne de la classe comme préalable à toute ambition de rassemblement plus large au sein de Yoff. L'importance de promouvoir en toutes circonstances l'intérêt général et de recentrer l'action des frais sur des secteurs prioritaires tels que l'environnement, la santé, l'action sociale, l'éducation, la formation des jeunes et la gestion du patrimoine communautaire. L'exigence de choisir et de promouvoir des dirigeants intègres, compétents, impartiaux et honnêtes. La nécessité d'éviter toute implication hasardeuse dans des questions sensibles liées au borom ndombu tànk, aux conflits successoraux ainsi qu'aux litiges fonciers sans garantie d'équité, de légitimité ou de concertation. L'obligation de renforcer la médiation communautaire, notamment au niveau des quartiers où les frais ont une responsabilité exemplaire. L'importance de ne délivrer aucune attestation coutumière sans vérification préalable rigoureuse auprès des délégués de quartier, des anciens et des parties concernées. La nécessité de faire prévaloir en toutes circonstances le respect mutuel, l'égalité de traitement, la neutralité et l'absence de toute démonstration d'appartenance susceptible de fragiliser la cohésion religieuse, confrérique de quartier ou de lignage. Enfin, l'impératif de privilégier la concertation collective dans la prise de décision en veillant à ce qu'aucune orientation majeure ne soit portée ou arrêtée par une seule personne, ainsi que l'implication effective des quartiers dans la gestion quotidienne des affaires communautaires. En définitive, le processus de préparation conduit par le comité de pilotage a permis de poser les bases organisationnelles, institutionnelles et éthiques nécessaires à l'installation des futurs frais Yoff de la classe 62-66, malgré certaines contraintes de temps et quelques limites fonctionnelles. Ce travail a constitué une étape importante dans la structuration de la future mandature. Il appartient désormais au comité directeur de capitaliser sur les acquis de cette phase préparatoire, de parachever les chantiers reportés et de traduire dans l'action les orientations issues de cette large consultation.
De cette large concertation. Merci pour votre attention.
Firi ci kàllaam ak lébu rek li nga xam ne Birama jëm wax na ko ci tubaab. Donc ñu wax ne lii dañu dëxëñoon li nga xam ne bi ñu commencé boobu ba léegi moom lañ liggéey. Donc ñu wax ne ci waajtalu teg ak futur Fara Yoff classe 62 66, am nañ daje bu njëkk fii ci salle bi di centre incubateur Issa Mbengue le 15 décembre 2025. Ndorteelu daje boobu nag mayoon na ñi bokk ci classe gi yépp ñu ne nañ daje suñuy xalaat, boole lépp, ndax fa ñu jëm nan lañ koy taxawoo ba mën a yekk li nga xam ne moom la Yoff di xaar ci ñun ci anam yi gën a rafet. Bokkoon na ci li nga xam ne tënkoon nañ ci suñu bopp, ñu ne nañ seet yan yoon la ñuy jaar pour mën a def li nga xam ne dëppoo na ak suñu aada, maanaam li ñu naan coutume, mais dëppoo na aussi ak jamono, ndax nañuy wax ne aada bi la ak jamono yi tey ji ñu ne. Ci ndaje boobu nag ci lañ daje waxoon ne dinañ def comité de pilotage, maanaam dinañ am ñu ñu jël ci mbooloo mi, chargé leen ba ñoom ñu xalaatal ñu yoon woowu ñu bëgg a dem, ban tànk wala ban yoon lañ ci jaar mu gën a jàppandal ci ñun. Mais ñu wax ne également ci biir comité de pilotage boobu dinañ ci jël benn secrétariat élargi bu nga xam ne wax dëgg Yàlla pour liggéey bi gën a ngoy rek ñooy dañ ci yaatal ñëpp. Liggéey boobu ñu sante woon COPIL boobu bokkoon na ñu saytu lan mooy li nga xam ne moom la ñu war a seet ci li gën a gaaw wala li gën a jàmp pour ñu mën a dem ci AG bi ci anam bi gën a rafete. Mais yamuñ ci loolu, xalaat nañ ne comité de pilotage boobu it mën naa anticiper, donte falaguñ fere Yoff, amagul ko comité directeur, comme ña fa ne seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu seet nu nga xam ne buñ koy mën a wax ban politique la ñuy mettre sur la table, nga xam ne dañuy yombalal ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal fii tal bu ñëwee dinañ fa am fekk fi daal, duñ fi fekk daal du neen du fi ne dinañ ñëw, du ñu toog ne nañ leen mayaat 6 weer wala 3 weer pour ñu xalaat lan la ñu war a defal. Donc loolu mooy woon vraiment rôle principal comité de pilotage bi. Ci daje bu njëkk boobu it ña fa daje woon ci pour la ma leeral ko, comité de pilotage boobu dañ ne woon quartier bu ne na indi ñett, bu fekkee juróom-ñaari quartier muy 21. Mais am ñu nga xam ne dañu gis ne wax dëgg Yàlla depuis 2 at, parce que c'est l'occasion peut-être ñu gërëm Alioune Badara Mbengue, 2 at ak lu teg Yàlla màccal na xelam mu ne naa dajale classe gi def groupe WhatsApp. Wax nañ, mën nañu wax ne ndorteel gi foofu la. Ñu xool ne boobu 2 at yooyu nag, wax dëgg Yàlla am na nit ñu ci sawaroon lool, ñoo tax bu groupe bi yegsee ba tey fii ñoom ñoo newoon di animer, ñoo doon def, ñoo doon wax, ñoo doon encourager, ñoo def sax massification bi. Ku ñu gis ci classe gi ne la duggal. Ñu tànnoon ci ñooñu juróom benn ne leen dañuy ñëw fekk see comité de pilotage boobu, jàppale leen ci liggéey bi. Mais ñu jëlaat ci doyen Boubacar Gueye mii, parce que ba ñu njëkkee daje Yàlla dogal na moom lañ jàpp ne mooy ki mag ci classe gi. Donc ñu ne cër boobu dañ ko koy gardel, moo waral mu dugg ci comité de pilotage bi. Dafay baax ñu leeral ko. Bi ñu demee ci loolu, li COPIL bi njëkk a def, dañu daje ne ah, ñun de war nañoo xalaat li tubaab naan feuille de route, maanaam ñu war a wax ne ñun daal fi ñu bëgg a dem, nan lañ fa war a jaar rek, nan lañ ko war a defee. Nañ saytu loolu, waxtaan ci. Mais yooyu yëpp dañ koy boole ak li nga xam ne dafay méngoog aaday lébu, mais aussi dafay méngoog aaday jamono, parce que du ñu ne ab coutume rek, jàpp ne coutume rek, parce que quand même si état la ñu ne, ab dëkk bu ñu bokk ak ñeneen, am na yu nga xam ne daf ñuy war par rapport ak loolu. Ñu jël foofu ne dinañ dugg ci dëkk bi, daañ seeti kilifa diine yi. Defe naa fa lañ njëkkee. Ñu ngi njëkk ci xalif général des Layènes le 15 bu ma juumul, dem wax ko li ñu tax a jóg, ñaan lu fa. Bañ fa jógee, dem nañ ci imam ratibu Yoff, wax ko li ñu tax a jóg, ñaan lu. Dem nañu ci ñu yor aada ak cosaan, maanaam ñaar yi nga xam ne ay la yéwén nag ñoom ñoo fiy tuuru, muy Binta Ndiir ak saltige Ablaye Fall. Dem nañ ci chambre yi fi ne, fara Yoff yi nga xam ne ñoo fi ne, ñu suñu mag. Dem nañ njàmbur yi fi ne, dem nañ magi Yoff, dem nañ kuréelub Yoff, dem nañ conseil des notables Yoff. Loolu yëpp nag dafa fekk ñu dëxañoon benn kayit bu nga xam ne planning bu ñu defoon.
Bu nga xam ne wax dëgg Yàlla, li ñu bëggoon def yépp ci lañ ko téye woon. Waxoon nañ ne bu ñu jógee ci loolu, dañuy def ay atelier thématique. Atelier thématique yooyu moo ñuy permettre ñu waxtaan ci li ci jiitu, parce que loo gis dafa am ab charte, dafa am lu lay tënk. Li lay tënk mooy du ñu daje fii rek lu waay neex def, lu waay xalaat rek wax, parce que lu ndaje neex neex neex, lu mbokk sori sori, foog am lu ñu xam ne moo ñuy tënk ñun ñëpp. Ku ci wàcc yoon, ñu xamal la ne wàcc nga yoon. Donc loolu la ñu waxoon ne moom la ñuy tënk, mu tudde ko règlement intérieur. Mais jël nañu aussi engagement ci atelier boobu aussi, def lu nga xam ne dañ ne ñun ñii, ñun Fara Yoff, dañu jël engagement solennel. Ñun ñii Fara Yoff dañu jël engagement, moom lañ tuddoon charte de bonne gouvernance, maanaam xas bu ñuy def suñu biir la. Ku ne day xas ne man mii dugg ci Fara Yoff gii, jombalal naa sama bopp lii. Man mii dugg ci Fara Yoff fii, fii laa bëgg teg samay tànk, mu dëppook aada, diine ak cosaan, dëppook charte réew mi. Man mii jël engagement bokk ci comité directeur bi, jël naa, xas naa sama bopp ne du ma luubal alalu Yoff, jël naa engagement ne du ma yàqal Yoff, jël naa engagement yu nga xam ne daal ci tënk lépp dañu njorte ne pour defaral Yoff la, mais dañu war bëgg jariñ Yoff, mais duñu jariñoo Yoff. Loolu lañ tuddee charte. Ñu njortu ne képp ku nekk ci comité directeur bi, muy 49 personnes yi ñu wax, ba ñuy gëm ne sax kii boobu dog na ci yow, da nga koy signer, parce que gor ca wax ja lañ wax. Donc loolu lañ tuddee charte de bonne gouvernance et d'éthique. Dañu xas ne dañu jombalal suñu bopp yu bëri. Donc ni ko Birama waxee, duñ ci ñëw, mais boo leen xoolee carnet yooyu yëpp am na ci. Mais li ñu ànd ak yooyu yëpp di dem ci chambre yeeg coutume yi, si laa wax léegi ne jël nañu ay documents yu nga xam ne moom lañ def, validé woon nañ ko. Boo leen fàttali ko, le 15 bi passé, moom la Birama tudde léegi atelier de validation, assemblée générale de validation, parce que foofu dinañ ci taxaw tuuti pour mu leer, parce que niñ doon liggéeyee secrétariat élargi boobu, comme dañ leen ne woon xalaatal leen ñu andi ñu COPIL bi ñoo leen sante loolu. COPIL bi moo xamal leen ne assemblée générale yéen a leen wóolu ne dem leen saytul ñu. COPIL boobu tànn ci ñoom seen biir ñu ñu tuddee secrétariat élargi, ne leen saytul leen ñu andil ñu loolu yëpp. Mais benn buñ ci def dañ koy waxtaane ci biir secrétariat élargi. Loolu la Birama wax sànq ci nasaraan ne, mais ci waxtaan wu mucc ayib, ku ne wax dëgg Yàlla bàyyi nañ la nga wax sa xalaat, donte nag ay doomu aadama kese lañ, mënul ñàkk dina am ay réeroo, dina am, mais vraiment yëpp ci joxante cër, joxante cër lañ ko waxtaane. Xaar ma Yàlla amu fa. La preuve, secrétariat élargi boobu ba tey jii ngeen gis ñoo fi ne nii di leen ko présenté. Donc liggéey boobu bu ñu ko defee foofu ba pare, ñooñu amuñu woon sañ-sañ it ñëw rek ne classe bi ayca topp leen suñu gannaaw. Jox nañ ko comité de pilotage bi ba pare na leen comité de pilotage ku ci ne dellul sa quartier, nga wan sa quartier lu mu gis ne lii baax na, na ñëw ne baax na, lu mu gis ne bon na, na ñëw wax ñu, ñu rectifier, jooyanti ba am lu gën. Donc loolu moo waraloon ñu dajale 15, defe naa ci jumaay Yoff. Lii ñu wan ne Yàlla rek moo am ak dëgg, donte ñi doon def dañ njorte ne lii gën lañ defoon ci Yoff, mais bañ demee am na ay yu nga xam ne ci mbooloo mi la jógee. Ba ñu ñëwaateet, wax dëgg Yàlla tenir nañ ci compte. Am na boo leen xoolee document bu ñu leen njëkk a jox ak document yi, am na ci yu bari yu bari yu nga xam ne changé nañ ko. Amul lu ñuy nëbbunte, parce que kayit yi yëpp quartier yëpp gisoon nañ ko. Mën naa ci jël benn. Au départ dañ ne woon casier judiciaire, mais bi ñu waxtaanee ci ñu biir, gis nañ ne lu ñu war a mën a teggi la ak yeneen ak yu nga xam ne yokku nañ ko. Règlement intérieur bi dañu woon ak bref, bari na daal yu nga xam ne boo leen saytoo kayit gi di ngeen gis ne dindi nañ ko. Waaw, ci noonu nag, comme ni ñu ko waxee, ba ñu defee premier planning bi, wax dëgg Yàlla dañ ne woon AG bi ñu ngi koy def bu balaa 31 juin daal au plus tard, fa la ñu war a classe bi war a daje, parce que li ñu mbëbëtoon effectivement bu ñu ko toppoon yëpp, amaana sax juin dinañ ko romb, parce que misir bi gars yi amoon, wax dëgg Yàlla yaatu woon na. Misir bi ñu amoon pour defar ko liggéey yëpp, mën naa ci citer après volet yu bari pour ñu xam ne liggéey bu yaatu la woon. Mais comme niñ ko waxee, wax dëgg Yàlla bi ñu demee wër kilifa yi Yoff, moo xam aadatan la, moo xam ci diine, am na luñ ñu nisir, luñ ñu junj.
Xamal nañ ñu ne aada tan day fare dañ daan daw ñu installé ko weeru nawet. Lu tax? Ndax bés bu nawet bi naqaree ñu ne da ngeen ay gaaf. Waxi wolof la, mais nag mënoo dem ci kilifa mu wax la lenn li ngay jël risque. Bu la dalee ngoon, defe naa yaa tooñ sa bopp, du dëgg. Ñu waxi kilifa googu it ñu nangul ko ko lool, tenir ci compte bu baax, ne nag nañ ñëwaat. Moo waral ñu defaat beneen planning compressé. Atelier yi ñu waroon def yëpp, boo leen seet, benn lañ ci def, parce que boobu dañu njort ne moom tant que amul woon mënuñ daje fii. Mooy norme yi nga xam ne moo ñuy permettre ñu demee assemblée générale, moo xam règlement bi ñuy def, moo xam poste yi ne, moo xam ni ñuy fale la, moo xam ku war a falu. Donc loolu ala kulli xaal moo waroon jiitu. Mais nag yooyu yëpp du benn buñ ci bàyyi. Defaat nañ planning, même ci visite yi am na ñu nga xam ne nisiroon nañ leen seeti leen, ak ku ci mel ne APEX bi mu wax léegi jotul antu. Am na yeneen i kilifa aada ak diine yu ñu waxoon jotuñ fa dem. Mais dañu njort ne CD bi ñuy fal tey am na obligation wala boog conseillé nañ ko, digal nañ ko bu baax a baax a baax pour mu tenir compte ci planning boobu, parce que njortu nañ ne loolu yëpp day ngoyal suñu mandat bi nga xam ne Yàlla na Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu wax ne orientation yi nag moo indi woon ñu kii loolu, mais liñ ci mën a yokk durant li ñuy daje yépp, chaque àjjuma ñu daje fi, astafurlah, chaque talaata fii lañ doon daje. Pour la petite histoire, maanaam dinaa fi wax lu nga xam ne peut-être Babacar Sène dina am lu mu wax, pour wan leen rek ne ñi ngeen fi yabaloon, gàcce ngaalaama ñoom. Du ne dama ci bokk, mais aqulaay taala, gàcce ngaala ñoom, rawatina ni ko Xalifa waxee, secrétariat élargi. Li may wax ne bu yeboo Babacar Réma ak Thier, dem nañ benn xam ne xat na xat bu nga xam ne dañ ne mënuñu woote di daje suñu biir, nañ ko def virtuel, nañ jël téléphone yi def conférence, ku ne jël sa téléphone duy si crédit. Bu ñu ko nee na yombul, weeru koor la. May jël exemple ci man mii ne lu tax Babacar am na fu ma jekkoowe, damaa ayee Tëngéej, ñaari soxna laa am. 21h30 soxna si indi ndogu li, Babacar woote, maa jëloon engagement ne 21h30 damay réunion, ma ne ko ndogul bàyyi ma, ñuy ndogu ba minuit moins 10, astafurlah, réunion ba minuit moins 10. Vous vous rendez compte? Pratiquement 3 heures de temps, kenn tàyyiwul, ñëpp toog. Jàppal fii, li nga wax baaxul, dañ koy bind, du ñu bind. Li may wax ne lu tax Babacar dina ma ree, soxna see nangu téléphone bi, ma jëkkër jógewul Yoff pour ñëw fii ngeen di ko wax loo, bàyyi leen ko mu ndog. Waaw, tas réunion bi muy ajjuma, ñu xëyaat samedi làbbaliwaat, defaat ko ba 1 heure du matin. Vraiment tàccu leen gaa ñi. Donc loolu yëpp liñ ci jàng mooy que ne jëlee nañ ci expérience bu nga xam ne aussi gis nañ ne donte amoon nañ yéene liggéey, mais am na yu nga xam ne foog ñu corriger ko bu fekkee bëgg nañ CD bi liggéey ci anam bi gën a rafet. Moom la tudde woon ne am na ay dysfonctionnement dans le fonctionnement interne bi. Gis nañ fi ay lu yeex ci prise de décision yi. Lu koy waral, parce que wax naa leen ko, COPIL bi 28 personnes la, secrétariat élargi huit, huit bu ne wax sa xalaat. Te wax dëgg Yàlla dañ ne woon collégialité, maanaam kenn duñ ne kii mooy njiitu secrétariat wala kii mooy njiitu COPIL, mais lu ñuy liggéey yépp ci waxtaan la, parce que dafa am baat bu am solo, consensus, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, dina ma, waaw, jubboo lépp daal, dañu waxtaan ba jubboo ci kàddu. Mais gis nañ ne dinañ jubboo ci kàddu sax, ku ne di xaar sa morom, noonu laa koy tuddee. Jubboo nañ, mais kan mooy dem wax ko gaa ñi? Parce que ku ne yaa ngi bëgg, damay jàpp ne loolu ak mat la ak modestie. Man personnellement loolu laa ko jàpp. Babacar bañ naa yàkkamti dem ci groupe bi, ñu ne ah, Babacar mi mooy ñub chef, loolu la ñoo jaay. Maam Saliou bañ naa dem ci groupe bu mag bi, ñu ne Babacar, Maam Saliou mooy ñub chef. Ba ku ne daal da ngay xaar bañ ne la plupart sax, Birama laa ci gën a yab, man la ci gën a yab, moom it da daan tourner rek Moussa Thiaw demal. Donc pour vous dire que ne vraiment sama aqulaay taala, man damay remercier personnellement parce que bokk naa ci ñi ci gën a jeune.
Maa ci gën a jeune di lan suma rakk jële Maam Saliou te ay benn weer xaw ma ñaar laa ko magee, mais ma gis ne joxante cër boobu amoon na fi daal. Donc mais gis nañ aussi ne loolu pour ñu il faut ñu corriger ko pour bu ñu demee ci comité directeur bi, décision yooyu ñu koy préciser. Bu ñu demee ba dëkkoo ci dara, kan moo war a def nii, maanaam ñu définir ay tâches, définir ay tâches. Dem na sax ba ci même rencontre yi ñoon dem, des fois dina am réeroo. Nañu wax rek te Yàlla tax. Dinañ seeti kilifa, mais ci prise de parole bi sax wala ak yeneen ak yeneen dina def. Mais loolu yëpp dañu ñorte ne nag nit ki loo jaar ba pare rek da nga ci war a am jàngat pour dem lu ko gën. Loolu lañ tudde ne l'entreprise, mais du ne reyante suñu biir wala xaaxaxara xaaxaa nu ñu koy waxee xaarante wala leneen. Donc loolu lañ tudde loolu quoi. Mais ñu gis ne aussi li ci ëpp solo mooy nañu jéem a vraiment mbooloo bi, unité classe bi. Tant que amul ay léewoon nag maara day taal du ñu réussir dara, parce que fépp fu ñu dem loolu la ñu wax. Te ñun ñii sax gis nañ ne suñu biir loolu amul woon du yëg si fii. Dafa am benn moment da ngay toog ñun ñëpp ci la ñuy woo waa classe bi yëpp, nga xool Yoff, jël sa bopp teg fële, parce que nos personnes importent peu, maanaam suñu jëmm yi du dara boo ko bo mëngaleeg Yoff, suñu jëmm du dara. Aada tan njëkkewul ci ñun te duñ ko mujje ci ñun, dañ ko fi fekk, dañ ko fi bàyyaat. Ngalla nag ngoon nañ seetaat suñu toogaay, ngalla nañ koy rafetal ba buñ fi jógee kenn du wax cib. Donc loolu intérêt boobu mooy que ñu dajee. Mais ñu wax ne aussi pour ñu mën a yegg foofu ay la yéwén nag, nañ xoolante ci bët, xoolante ci bët, jël ki nga xam ne li tubaab bi naa l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Dafay jaadu des fois aussi ñu waxante dëgg. Ngeen baal ma àq de, peut-être am na ñu dul gis kàddu yu wodduwul. Li ñu tuddee foofu nañu waxante dëgg, du samay wax de, waxu ah, mais méngoon nañ ci ñëpp. Ay la yéwén nag, man Moussa Thiaw mii, donte dañ ma xas dinaa daf ma yabal dama demal xëccoo, ma gis ne imaam mii ku mënul wax ñaari aaya, ma ne damay xëccoo ak imaam xayti joguma pour liggéey Yoff quoi. Dañu waxante dëgg rek. Ñi ñuy yebal aussi quartier yi, peut-être mënoon nañu ko wax avant, nañ ñu xool ñu ñuy yebal, wóor ne ndinaat du am gàcc si ki mu yebal. Du dem tey ñu ne Moussa Thiaw luubal na wala Moussa Thiaw yàqal na Yoff. Am na solo, am na solo. Te loolu prévoir nañ ko ba am na sax ay genre garde-fou yu ñu teg ne comité directeur bi ku ci toog ñetti réunion na ko ñëpp xamee noonu, parce que gis nañ ko ci copie bi, ah, réunion kenn moowul secrétariat ne lii moo ma tënk ba ñëwuma, mais ku fi def ñetti yoon quartier boobu na indi keneen, dàq nañ. Nañ bind noir sur blanc la, parce que Yoff moo ñu ñor, nit ñoruñu, quartier ñoruñu, Yoff moo ñu ñor. Te dañ njortu ne pour defar Yoff ci dëgg ak njub lañ koy teg. Ñu waxaat ne ci gis nañ ne bëri na lu fare di def mooy médiation ci kër yi, moo xam suuf la, moo xam, mais daal am na lu nga xam ne aussi njort nañ ne du cëru fare Yoff, maanaam kër gu miraas bu pare. Ah imam, defe naa ne yéen lañ jagleel miraas fare Yoff, parce que fare Yoff la rek ñu dem ne miraas nañ, Moussa Thiaw ñëw contesté rek, ñu ñëw ne Babacar am dëgg. Loolu defe naa bokkul suñu cër daal. Attestation coutumière yi ay li yoon nañ ko wax te dee problème mu lébu yëpp ay suuf la. Foofu la vraiment coow la ne ba tel enseigne daal ña fay ne ci commission boobu dañ leen di ñaan ngir Yàlla war a sóol, ngir Yàlla war a sóol, ngir Yàlla war a sóol, bindal saaxulaay taalaa, signal saaxulaay taalaa. Booy àttee, àttel ci sa digganteeg sa borom. Bul àtte parce que Ndiaye jël su ñaari maam bokk ndey ak baay, bul àtte parce que Mansour ñoo bokkoon classe, mais àttel saaxulaay taalaa, parce que gis nañ ne coow li ci ëpp foofu la. Ñu wax ne également joxante cër ci lépp nag, même booy àtte ji sax ñëw am na nooy waxee ak waa ji sax, même bu bëggoon bàyyi dina dëgër, mais joxante cër daal moo tënk lépp. Te ñuy diisoo, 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 diisoo. Xaw ma ku Yàlla dogal ne moom la ñuy fal de, mais moomuñu de. Maa si gën a tuuti, mais dama ko wax ci kaw, moomuñu. Du na fal nañ la, la la neex wax, la la neex def. Da ngaa indi si comité directeur bi ñu waxtaanee ko ba su Yoff gisee boppam ñu ànd, gisuñ ci duñ ko nangu. Loolu dañ koy martelé fort. Fere Yoff doo ak ndomba gañ la jox, la la neex wax, fa la neex dem, la la neex déedéet.
Ndax nag ay la yéwén, Yàlla bëgg dëgg. Gis nañ fi événement yu nga xam ne dem nañ fa, dafa engagé woon communauté lébu te du dëgg du yoon, parce que dañu concerté wul ak seen classe gi yëpp. Loolu aussi il faut ñu wax, donc insister nañ ci bu baax. Mais daal ci tënk, verbal ba lañ fa waxante bind nañ, photo yaa ngi si, gis ngeen ko nii. Képp ku ñu seeti vraiment def nañ procès verbal. Donc bu Fray Yoff yi ñëw, bu ñu tënkoo ci loolu, dinañ am vraiment fu ñu mën a commencer seen liggéey. Mais damay insister, man boog loolu titre personnel lu ma gëm la, planning bi ñu fi bàyyi na ci futur Fray yi tenir compte. Liggéey bu mucc ayib la ñu mën a defal, parce que bu wax dëgg Yàlla, biñ ko saytoo ñun ñëpp gis nañ ne am na solo. Defe naa tubaab, wax tubaab moo ma gën a yomb nag, jéem naa ko ci wolof, mais yaakaar naa ne xam nañ daal li ma bëggoon a wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Moo war a fal bureau Fray Yoff gi tey. Donc ñu commencé ko kër Maam Youssou Diène muy Tongoor. Tongoor, juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ tànn pour ñu représenter leen ci comité directeur Fray Yoff mooy Thierno Mbeng, Boubacar Gueye, Baye Sawru Ndiaye, Maguette Mbaye Seck, Moussa Thiaw, du man de, beneen na Moussa Thiaw la, ah Babacar Thiaw. Loolu mooy liste Tongoor ak El Hadj Badiane Dieye. Donc ma baamtuwaat ko: Thierno Mbeng, Boubacar Gueye, Baye Sawru Ndiaye, Maguette Mbaye Seck, Moussa Thiaw, Babacar Thiaw, El Hadj Badiane Dieye.
Est-ce que duñu jóg ñu gis leen en même temps?
Ah.
Du ñu jóg ñu gis leen en même temps rapidement.
Ñu taxaw. Waaw. Thierno Mbeng, Boubacar Gueye, Baye Sowru Ndiaye, Maguette Mbaye Seck, Moussa Thiaw, Babacar Thiaw, El Hadji Badiane Dieye. Waaw, léegi ñu dem ci listam, ñu dem ci listam dinaat. Waaw, sa waa Tongoor ko andi. Donc bu ñu demee Ndinaat, Abdallah Thiaw, Abdallah jogal ñu gis la, Abdoulaye Ndiaye, Alassane Sow, Daouda Ndoye Mbengue Ndir, Matar Seck Faye, Malick Niang, ana Malick? Waaw, Moussa Thiaw man la. Ñu dem Dagoudane. Dagoudane, Nooru Ndiaye, Samba Khary Silla, Saliou Mbeng, Souleymane Niang, Madior Ndiaye, Mamadou Thiaw.
Salaamaaleykum Godaas. Parce que ñu bëri xamuñu Mamadou Thiaw. Godaas.
Mamadou Seck. Ñu dem Ndëngaañ, Bumbi Diop, Amadou Ndiaye Diène, Abdoul Aziz Diène, El Hadji Abdoul Aziz Diène. Gaa yi bind monsieur, ah, gaa yi bind Abdoul Aziz. Waaw, Youssou Diène, Adama Dime, Malick Mbaye Diouf, Omar Mar Diouf. Mbengeen, Moussa Ndoye, Babacar Sène, Mame Ousmane Samba, Alioune Badara Mbeng, El Hadji Mathioro Thiaw, Mame Abdou Diouf et Babacar Gueye. Ñu dem Ngaparou, Mansour Diène, Mbaye Biram Samba, Khalifa Ababacar Mbaye, Abdoulaye Sarr Diop, Mamadou Ñing, Birama Silla. Waaw, Birama Mamadou Ñing Baye Ngoma. Waaw, Birama Silla, Mamadou Ndoye. Non, Mbodj du ma ko wax.
Mu des léegi nag quartier Layène. Layène, Ibrahima Ndiaye, Mame Mbaye Ndoye, Abdoulaye Diagne, Youssou Pouy, Libas Dieng, Gamou Sey, Gana Lay. Waaw, donc comme ni ma ko waxee woon, defe naa ne donc comité directeur bi mat na. Tongoor ba Layène wax nañ seet yëpp. Maintenant dañu waxoon ne vraiment pour ñu def assemblée générale bu mucc ayib, dañu waxoon ne président frais bu ne mu indi listam pour poste yi ñuy pourvoir. Bi ci jiitu defe naa mooy poste président. Donc candidature yi ñu wax ko ah. Waaw, am na ñu jot, am na ñu jotagul. Donc comme ni ñu ko defee woon rek, dañuy commencer Tongoor. Baye Sow, seen candidat pour poste président. Donc ñu jiitu. Ah.
Validation par acclamation wala.
Waaw, mais on gagne du temps, moo gën a gaaw.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla.
Xanaa ngeen accompagner président fi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina yéen waa comité directeur bi ma jox seen confiance. Di sant tamit waa Yoff, les sept quartiers, juróom-ñaari quartier, parce que ñoom ñoo ñu fal, ñoom ñoo tëral doxalinu dëkk bi ba na tey jii lii mën a am. Ci biir cant googu nag, dina am ñoo xam ne dinaa leen defal mention spéciale, mooy chambre yi ne suñu kaw, moo xam njàmbur yi la, magi Yoff, kuréelu Yoff, conseil des notables ak borom ndomb tànk yi, parce que ñoom ñoo ñu teg ci axe, ñoom lañ seeti ji, ñu wan ñu yoon nañu fii ngeen war a jaar ba yegg si fii tey. May gërëm tamit imaam yi ak xalif général ak Adja Binta Ndiir ak saltige Ablaye Fall, parce que ñoom tamit seen liggéey, seen loxo génnul ci liggéey bi. Gis nañ leen, am na lu ñu wax, am na ay conseils ñu jox, waaye may nañ ñu fit, parce que nee nañ dinañ ñu jàppale fa ñu waroon jaar ak fa ñu daan jaar ak fare Yoff yëpp, dinañ fa jaar ak ñun. Ah, may remercier tamit waa APEXI, parce que bés bii bu ñu yeggee fii, APEXI ñoo ci jàpp depuis le début, jox ñu salle bi ñu fiy réunir chaque semaine. Ñu def atelier, ñoom ñu jàpp ci, ñu defaat tey atelier bi, ñoom tamit ñu financé waat lépp. Ngoon APEXI war nañ leen gërëm te di leen ñaanal ñu gën a am doole, parce que seen doole avantage Yoff la. Fal nañ ma nag, waaye damay wax toujours ne président day titre boo xam ne man bugguma ko, parce que li ma gënal mooy coordonnateur. Mission président Faray Yoff pour man day coordonner, di animer, parce que dañ ko toftalal ay vice président te ñoom ñëpp dañu war a mën a nekk président. Kon war nañ mën a liggéey ba nga xam ne président nee fekk ñàkk fi ne, am na vice président bu war a doxal. Surtout que vice président yi ñoom lañ dénk commission yi, te liggéey ci commission yi la nekk ak quartier. Donc ñoom mën nañ, war nañ mën a uutu président bu fi newul, liggéey bi du dox ba xam ne kenn, personne n'est indispensable. Ah, ci biir liggéey bi nag, damay rappeler rek ne comité directeur ñoo ilif bureau bi, parce que ni ñu ko tëralee ci règlement intérieur mooy que ne comité directeur ñooy dogal, ñoom ñooy décider. Bu ñu dogalee ba pare nag, jébbal ko bureau, bureau doxalal leen. Te comité directeur boobu ñooy war a surveiller li bureau bi di def ak li président di def. Bu ñu bëggee dévier mbaa def lañ leen santul mbaa génn seen mission, ñoom ñoo war a jëkk rappeler président ak bureau à l'ordre. Foofu moom vraiment ma leen di ñaan vigilance boobu, parce que classe lañ te ñi ci ëpp ñoo mag, war nañ maa mën a wax dëgg à tout moment. Saa yu ma dévier, war nañ maa mën a indiwaat ci yoon bi. Beneen bi mooy ma remercier waat chambre yi, parce que bu ñu fàtte ne Faray Yoff ndawal Yoff la, mënul ilif Yoff.
Yoff moo ko sant pour mu liggéeyal ko, am ay mission yu mu ko jox, am fu mu ko commencé ak fu mu ko yamal. Si biir mission yooyu dafa am ñu ko féete kaw, mooy jàmbur yi, muy mag yi, muy borom ndomb tànk yi. Ñooñu nañu fexe ba lépp lu ñuy def ñu jubboo ci ak ñoom, di leen laaj seen xalaat, di leen laaj seeni conseil balaa ñuy def dara, parce que loolu la ñu leen fi tege. Ci biir ñoom borom ndomb tànk yooyu, am nañ lu ñu conseillé bi ñu leen seeti ji ñoom ak chambre yi, mooy nañu am gestion collégiale. Commencé woon nañ ko ci comité pilotage ak secrétariat bi, nañ ko gën a yaatal, dëmmal ko. Mooy que bu ñu toogee war a liggéey, ku am sa xalaat na nga ko joxe dans le respect. Nañ nangul ku ne xalaatam, déglunte ñun ñépp. Bu ñu dégluntee ba gis lii ci gën, ñu tënk ko, jël décision, doxal lool. Bu ñu ko defee rek, yenn njuumte yi du fa gaaw am, du mën a doon, mais du gaaw am, parce que bu dee lu ne toog nañ waxtaane ko, jiital ci intérêt Yoff, parce que Yoff rek moo ñu war a ñor. Yàlla mën nañu jàppale ba fu ñu war a teg suñu tànk foofu lay ñu Yàlla ñoo mat. Am na nag benn conseil buñ ñu jox, daanaka imam ratib moo ñu ko jox. Man damay wax ne bu doon benn conseil rek li ñu war a jël, boobu moo ci gën a am importance, mooy ñu moytu par parloo ci suñu biir. Waruñu fa ne naan tarixa bi lañ bokk, xeet bi lañ bokk, wala kii mooy sama mbokk. Dañu war a doxal dëgg ngir Yoff. Nit ki mën nga ko wax dëgg te doo ko blessé, mais waroo ko jàppale ci njub jubadi. Nit ki boo ko waxee dëgg mu bañ, ak lu mu bokk bokk ak yow, mais bu bañee, au moins yow jëlal sa responsabilité que yow du ma la jàppale ci lii, parce que noonu la jullit war a tax, te ñun ñi ñëpp ay jullit lañ. Li ñuy xaar nag bari na ci liggéey. Am na lu ci Moussa Thiaw wax sànq, mooy que am na ay activités yu ñu dëmmaloon waroon ko def, mais calendrier bi tënk ñu ne nañ xaar ba pare. Donc bu ñu paree ci lii, bu ñu noppalee as tuut, parce que xaw nañ sonn, bu ñu noppalee as tuut, war nañ commencé waat liggéey bi, préparer dafa atelier yi, xool suñu plan de travail. Ah, ci biir loolu nag, ku mel ni Marou Diène te nga nee fi, man am naa ci yow yóbbante. Man gëm naa ne soxla dañ ko ñu accompagner. Yéen frais sortants yi, gëm naa ne dañu war a ànd ak yéen ab diir di liggéey, ngeen di ñu wan. Maanaam daal, bu ñu def passation rek ngeen dem, dañu war a ànd ngeen di ñu wan yenn ruq-ruqaat yi, bu ñu taxaw ngeen dem seen chambre. Moo kooku mooy vraiment loo xam ne yow moom laa lay yóbbante. Xam naa Mami Sa tey rek dinaa gis waxtaan ak moom. Fu may terminer mooy suñu collaboration ak lii ne Yoff, parce que ñun kese newuñu fi ci Yoff. Ay quartier ñu ngi fi, am nu ñu ko organiser, am na ay comité de gestion, am ay délégué de quartier. Lu mel ni APEXI mu ngi fi, Amicale des Yoffans de l'étranger ñu ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp dañuy liggéey pour njariñal Yoff. Ma leen di xamal ne képp kuy yëngatu ci loo xam ne gis nañ ci njariñu Yoff, ñun Fara Yoff pare nañ pour ànd ak yow liggéey, jàppale. Duñ ci xool, amuñu xaj ak seen ak foo mënte jóge. Li ngay indi, ñu lenn lañ ci xool mooy njariñu Yoff. Bu ci nee ñu ànd ci ak yow def ko. Beneen bi mooy nañu jàppalante suñu biir. Jàppalante suñu biir mooy lan? Mooy solidarité ci suñu li ñuy liggéey. Tey jii war ngeen en tant que Frère Yoff, bu ngeen gisee ne président bi fi mu jëm baaxul ci Yoff, ku ci ni ne ci yéen war naa mën a woo ci koñ na ma fi nga teg sa tànk baaxul. Boo gisee ne fi ma jëm baax na, waaye xëy na am na lu ci bokkul te baaxul, war nga maa mën a woo na ma fii baaxul, parce que loolu mooy tax président du dévier. Teg nañ nekk ci biir texte ay garde-fou. Nee nañ président mënul signer contrat wala convention te comité directeur délibéré wu. Mais loolu dafa laaj taxawaay. Comité directeur waruñu gis ne président mu ngi def nangam, ñu wax mu bañ rek ñu gedd. Mais am na fi ay chambre yoo xam ne ñoo nee suñu kaw, bu ngeen waxee président mu bañ, mais ngeen dem foofu. Et puis bëgguñu fa egg.
Mais règlement may na leen doole joo xam ne président amu ko. Nga saa yu leen neexee, am na lim boo xam bu ñu fa yeggee, bu ngeen waxee président mu tey, mën ngeen woote réunion régler problème bi. Kon seen mission surveillance boobu na ngeen ko matal bu mu mat sëkk. Du ma terminer nag te remercier wu ma ñii taaral bés bi tey. Ma commencé ko ci imam Moustapha, parce que ñii ne ci panel bi gis nañ taxawaayam ci panel. Saa yu ñu demee ba bëgg a dévier, bu duggee wax rek delloosawaat ñépp, tegaat ñu ci axe. Imaam, ñu ngi lay gërëm di la sant. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, dëgëral cër yi te may la wér. Di remercier tamit suñuy borom ndomb tànk yi ne ci génération bi, à commencer par jaraaf Mot ba saltige Sana, sama nijaay saltige Pape Séni ak jaraaf Papa Diagne mi fi newul, parce que ñoom ñu ngi ci panel bi di wax, du ñu rappeler lan mooy coutume. Saa yu ñu bëggee dévier commune ñu ne non, non, du noonu. Seen rôle de vigilance boobu, ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer ko. Yàlla bàyyi leen fi, saxal leen fi, te Yàlla may ñu ndam si suñu liggéey. Yàlla bu ñu Yoff jéppi si barke yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Di jàllale sama nuyoo ci Yoff, di ko jaarale ci président Mame Saliou Mbengue ak mbooleem ñu fi toog bokk ci classe gi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne Yàlla moo dogal ci ñun Mame Saliou Mbengue, Yàlla moo ñu ko tànnal. Tànneefu Yàlla nag, bu la ko Yàlla defalee, la la war mooy la la war ca moom, nga taxaw ci sa kem kàttan. Mu mel ni moom wax na loolu sax ci biir waxam. Président, doo juum. Su ma nee doo juum, mooy du dara looy def loo xam ne diisoo woo ak ñi nga séqal wax. Soo diisoo ak ñi nga séqal wax, doo mas a juum. Soo demoon ba juum, dañ la fiy jëlee rapidement, parce que mën nañoo tolérer ñëpp juum, mais président mënuñoo tolérer mu juum, parce que dafa am ñu mu war a àndal ci lépp lu muy def. Bu amee xalaat, am na ñu mu ko war a waxal, ñu yeggee ko mbooloo mi, ñu seet la ca gën a jaadu, la mu gën a rafete, ñu doxale ko noonu. Bon, loolu moo war suñu diggante ak président. Loolu aussi moo war suñu diggante ñun ñëpp, kenn ku ci nekk cër bi la Yàlla jox. Bu kenn wéet ne man a, bu kenn mas a wéet ne man la, ñun la rek. Bu ñu ko doxalee li ñu bëgg, Yàlla dinañu ci dimbali. Mais suñ dugalee man a, du sotti. Te ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla am ndam loo xam ne ba fare Yoff dee fare Yoff ba jon Yàlla tey, fare Yoff amagu ko. Manuñoo garanti ne nag fare Yoff dootu ko am, parce que suñu waxtu la ñu toll ji. Am na bu ñu jeexalee ñeneen ñuy ñëw. Jombul ba ñooñu la ñuy indi si xalaat ak doxalin ak liggéeyal ko dëkk bi, mën naa am ba Yàlla sa mbaxtalu ko su suñu xol ak suñu xel, ndax Yàlla mooy boroom lépp. Yàlla dogal ñu toog fii, ñu war ko sant Yàlla balaa ñuy sori, ndax ñun ñépp ku ci nekk xam nga ñi ñu guna ndooloon. Yàlla dogal na jotaay bi fekku leen ci kaw suuf. Bon, ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu fekk fi, du suñu njàmbaar, du suñu ngóora, du suñu liggéeyu ndey, du suñu barke baay, dogalu Yàlla rek la. Dañu tàmm nag ñaare wërsëg wu Yàlla jagleel doomu aadama, mu ne sama ndey ak liggéey. Man de jàpp ma loolu. Yàllaa ko dogal ci man daal, moo am moo gën a dal sama xel, sama ndey ak liggéey. Ndax léeg-léeg ñu fal nit, ñu ne ndeyam a ko liggéey, 6 mois après ñu dàq ka, li yaayam liggéeyoon barewul. Bon, lu la Yàlla teg sa loxo, gërëmal Yàlla bu baax a baax. Lépp loo ca am, nga fexe bu sa ndey dee dunda, nga teral ko si ak sa baay. Loolu sa warugar la, yow sa tâche la. Bon, lii Yàlla moo ñu baaxee ñu fekk ko ñun ñëpp, ñu bokkay wax alhamdulillahi rabbil alamin. War a tàmbalee bismillahi nag pour liggéeyal Yoff. Liggéey bi, bu ci kenn xeeb sa bopp. Réussite bi ñu bëgg, li ñu koy may si sama xam-xam bu gàtt mooy kenn ku si nekk jàpp ne man may réussir mission bi.
Mu nekk taasu kenn ku nekk si ñun. Man jàpp naa ne loolu suñu ko defee, dinañu yegg fi ñu bëgg a yegg. Yàlla it mën nañoo ubbil yeneen bunt. Am na lu ma waxoon fële si jumaa ja, ñi nga xam ne ñoom laa seqal àdduna, wax naax ñoom, may xaar seen ndigal ñoom pour ñu mën a ànd ak président ak ñi nga xam ne ñooy dox loolu dem seeti leen. Parce que Yàlla may na ma lenn si nit ñi ñoo xam ne donte barewuñu, mais xam naa si ñoom loo xam ne lépp lu ñuy taxawal lu Yàlla gërëm, ñoom boo leen ci boolee ñu def si seen ñaari dërëm. Ñooñu wax naa ak ñoom ba noppi, bu ñu sa tolloo, incha Allah, bu ma jotee seen ndigal rek, dinaa jaar fi ma war a jaar. Ñi nga xam ne ñoo war a dem, ñu ànd dem, demal Yoof. Beneen bi ci des mooy commission bi liggéey liggéey bi ba mu egsi fii, gàcca ngaalaama, jërë ngeen jëf, ay jàmbaar ngeen, def ngeen lu naqaree def, lii yombul, mais ngeen def ko loo xam ne dafa mel ni lu yomb si yéen, parce que da ngeen am pas-pas, dëggu si li ngeen di def, taxaw nag pour def si Yoof loo xam ne mooy suñu yéene, mooy ñu réussir suñu mission. Loolu dafa jiitu si yéen, bon ñun war nañoo roy si yéen. Lii nga xam ne moom ngeen mel, ñun ñépp war nañu kaa roy. Bi ci des, Maam Sàlli wax na ne nañuy waxante dëgg ngir jëmmi Yàlla. Loolu mooy defar ab ànd, mooy defar ab dëkk, mooy defar lépp ci àdduna. Suñu wàccee dëgg rek, ñu ngi ci yoonu sànkute ak alkande. Yàlla bu ñu si yóbbu, Yàlla nañu Yàlla saxal ci dëgg. May waaj wàccee sama kàddu, waaye di leen leeral ne sama diggante ak borom ndombi tànk Yoof yépp, awma ci kenn xaar ma Yàlla. Man awma ci kenn xaar ma Yàlla. Dafa fekke nag bu ñu xuloo rek, lii ñu jotale mën naa kaa wax ci pénc mi, parce que du ma parparloo, aw ma ko xarit, aw ma ko mbokk, aw ma ko àndandoo. Kenn yaakaarul ma faral la rek si nii nii nii. Non, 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 man du ma def loolu. Lu ma tax a jóg rek, dëgg laa si teg, ngërëmal Yàlla laa si wut. Su dul loolu, bàyyi naa. Sama diggante ak saltige Sana Diène mooy sama diggante ak ñépp. Au conseil ba la ñuy toog, bu ñu waxee dañu naan Jaraaf Moot ba mooy suñu porte parole. Loolu la dëggal ba fu ñu daje maak moom, mu jox kàddu, mu ne ma: "Yow yaa ñuy waxal." La nga cay jànge, man la ma cay jànge mooy ñoom ñi ma jox cër boobu ñoo ma gën, ñoo ma gën a foor. Ñoom ñi ma jox cër boobu seen ndaw laa. Fu ñu ma bëgg ma waxal leen fa, dinaa leen fa waxal, jéem leen a mat ndaw. Loolu moo indi lii ngeen gis saltige Sana Diène def ko jox kàddu, mu ne ma waxal. Laata ñuy jox kàddu yi, Papa Seni Samb mi daf na ma: "Da ngaa yéex a ñëw, ndax yow xam nga ne foo ne ñu ne fa, yow la ñuy bàyyee kàddu gi." Bon, li nga xam ne mooy saltige ci man mooy Papa Seni, mooy ñi ci des ñépp. Loolu pour ngeen dalal xel ne léeg-léeg ay nit di véhiculer wax boo xam ne bi man personnellement jaaxal na ma, mooy borom ndombi tànk yu jubóowuñu. Man baat boobu du ma ko cautionnel kenn. Pourquoi? Parce que man dama xamul kenn ku ma xulool. Man kenn kenn laa si ñàkk a déggool, te noonu lañ ma sa ànd ba ñu dalee ànd ba tey. Ba ñu nekkee di ànd ba tey, 6 weer la ñuy am jàmm, 6 weer ñu xuloo. Loolu sama digganteex moom la. Ku gëm Yàlla te bëgg a maandu, da nga ciy maandu. Mooy sama digganteex sama baay Maguette Samba, parce que doomam bu jigéen boobu mooy sama maas. Yàllaa def may àndax moom rek, ñeme ko nag dugganteex moom ba bu ñuy dalante day yomb, mais bu ñuy àndaat, Yàlla bindul ku ñuy jubbaale maak moom. Ñun ñaar ñooy jubboo, te toujours ak àjjuma la ñuy jubboo. Xuloo nag mën nañ kaa def jour bés bu ne, mais jubboo gi moom, Yàlla day raxas li si xolam, raxas li sama xol. Ñu jullee ba pare, mu ne ma: "Ay sanga bi." Ma ne: "Waa grand day jëlee." Mu ne ma: "Nañ dem kër ga añi." Ma topp ak du ma duggaat sama kër. Loolu sama digganteex moom la, du problème te du ma sa doon problème. Ma di leen seedeel ne billaahi wallaahi tallaahi, borom ndombi tànk Yoff, aw ma kenn ku ma si amal xaar ma Yàlla, te du ma ko am ak nag kenn si ñoom. Mais su ma la waree wax dëgg, non, booy boo nga préparé luy rey, su ma la fekkee fa nga defee, fa laa lay waxee li nga def du dëgg, du yoon. Loolu bàyyiwuma ci kenn. Bu dee am naa défaut ba ma xam ko, man jàpp naa ne loolu mooy sama défaut, mooy fekk nit muy def lu xam ne lii kenn xamul nga wax ko ko.
Te duma ko bàyyi de. Loolu laa bëggoon leeral, di ñaan Yàlla ànd bi, classe gi, yal nañu Yàlla may ndam, yal nañu Yàlla jàppale. Nañu góorgóorlu, am nañu sas wu rëy. Bon, kenn ku nekk si ñun na nga jàpp ne mbir mi bu sottee, bu rafetee, yow la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Imam, maa ngi lay ziyaara bu baax, Samb.
Mooy ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, di leen wax ne képp ku fi teew, yaakaar naa li ma yëg, yëg nga ko, te mooy am nga fierté bokk ci mbooloo mi. Kon mas gi jaaraama, jërë ngeen jëf. Wane ngeen ci suba ba léegi ak mat, wane ngeen nawlante, wane ngeen bokk ndey, bokk baay. Ñépp yëg nañ ne ñoo bokk deret, ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk diine ji. Feeñ na ci jotaay bi, joxante cër gi feeñ na lool, te nii rek la ko mag ñi daan defee. Yal na Yàlla jàppale leen. Lii daal mooy laakoon, faakoon, ñaakoon. Nii rek la nag. Yaakaar naa xol yépp sedd na. Ñu ngi gërëm ñépp, di ci jiital nag ki ñu fal bees, muy président Mame Saliou. Man toujours dama doon wax ne ñoom ñi nga xamee ne ñoo génnoon di waxtaan fee, ñoom ñépp kuñ ci tànnoon itam ñépp a bég, waaye moom la Yàlla dogal mu génn jiite mbooloo mi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, moom ak ñi ñu fal ñépp. Wax na ko moom ci discours am, mooy la Seydina Abu Bakar waxoon bañ ko falee ca njàlbeen ci ginnaaw yonent bi. La mu jëkk a wax, te mooy li Lébu yi di wax, moom la mu jëkk a wax mooy: "Yéen a ma fal." Ñu ne waaw. Mu ne: "Waaye gënuma leen." Loolu gis naa Biraama di ci insister, waaw, ne ku ñu fal taxul nga jàpp ne yaa moom nit ñi. Loolu mooy la Aboubacar waxaloon boppam, mooy yéen a ma fal mais gënuma leen. Mu teg ca nag: su ma jubalee, àndalee nag man ngeen jàppale ma, su ma dëngee nag, xëccaat leen ma, ma teguwaat ci yoon. Yal nañu Yàlla defal sutura. Ñu def Fatiha, Falaq ak Naasi, salaatal Fatiha. Iyyaka na'budu. Qul a'uuzu bi rabbi naas. Allahumma salli ala sayyidina فاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.